Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Suñ jataayu miraas, mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi tàmbali suñu ñeenteelu bunt ci téere bi di at-ta'sil. At-ta'sil mooy wutal masala bi aslu, maanaam wutal ko chiffre boo xam ne ñi ci war a am cër ñépp danañ ci mën a am cër. Loolu nag chiffre bi gën a tuuti la ñuy xool, duñ xool bi gën a kawe. Masalan, su fekkoon ni dafa faatu bàyyi umm ak uxtayni li ab, ñaari uxtu li ab, ñaari uxtu li ab, bàyyi itam am li ab, am li ab. Fii dañu naan umm am na sudus, muy un sixième, ñaari sœurs yi am nañu deux tiers, li des am moo ko jël. Léegi chiffre boo xam ne ñoom ñëpp danañ ci jël seen wàll, mooy chiffre bi gën a ndaw boo xam ne ñoom ñëpp danañ ci jël seen wàll te du tool, mooy sitta ak salaasa, mooy six, six. Bu ko defee umm da ci am un sixième di un, ñaari sœurs yi am ci deux tiers muy quatre, quatre plus un égale cinq, cinq moins six égale un. Moom la am di am. Chiffre bii ñu lijjanti nag, bii nii ñu lijjanti ba ñoom ñu séddoo ko, nga xam ne bu alal yi ñëwee rek da nga koy diviser kii, multiplier ko ci kenn ku ne lu mu am mu am cëram. Chiffre bii nii moom la ñuy tuddee aslul masala, moom la ñuy tuddee aslul masala. Muy bunt boo xam ne nag moom dafa saf sàpp calcul, dafa saf sàpp calcul. Mooy démarrer ñaareelu phase miraas. Xam ngeen ne miraas dafa am ñaari phase. Phase bu njëkk bi mooy fiqhu bi, mooy nga dégg buntu bi, ñi nga xam ne ñooy donn ak ñi nga xam ne duñu donn, ak sart yi leen di may ñu donn cër yi nga xam ne moom la ñu war a am, ak ñi nga xam ne ñooy yiirante ñiy donn li des, nan la ñuy toftalanteeg ila axirihi. Bunt yooyu yëpp ci fiqhu bi lay dugg. Waaye li tàmbalee suñu bunt bi nag di at-ta'sil, muy génne li ñuy tudde aslu masala bi, muy cosaanu masala bi, pour mën a séddale ñi war a doon, kenn ku ci nekk li mu war a am mu jot ko. Loolu bunt la boo xam ne dafa jëm ci calcul. Loolu bokk na ci liy faral di wane xaw a jafe gi nga xam ne masalan miraas daf koy xaw a jafe, ndax ñaari bunt yi nga xam ne daf ko dajale. Te yenn saa yi nga gis koo xam ne fiqh bi mën na koo jekk, waaye bu ñëwee ci calcul bi am ci problème. Yenn saa yi gis koo xam ne bu dee ci calcul rek amul problème, mais itam calculu miraas dafa war a basé ci dégg fiqh. Waaye insha Allahu taala, comme jeexal nañu fiqh bi, ñu jublu ci xisaab bi muy calcul yi. Du tee fiqh dina dellusiwaat. Bëgg nañu leen teg koog mbokk yi ndànk par ndànk, ba kenn ku ci nekk dégg ci li Yàlla subhanahu wa taala dogal ci yow. Loolu ñuy tuddee ay usulul masail nag, muy aslu masala yi, usulul masail wala al usul, muy yi nga xam ne ñoom rek ñoo mën a nekk ay aslu, parce que du chiffre bu la neex mu nekk aslu, du chiffre bu la neex mu nekk aslu. Yi nga xam ne ñooy nekk aslu masala dafa am ñaari xaaj. Am na ay aslu yoo xam ne boroom xam-xam yëpp ittifaaq nañ ci, am ay aslu yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute, ndax wuute gu ñu wuute ci yenn bunt yi. Waaye aslu yi nga xam ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci, yooyu juróom-ñaar lañ. Muy isnaan, mën naa am aslu bu nekk isnaan, mën naa am itam aslu bu nekk salaasa, muy trois, mën naa am aslu bu nekk quatre, mën naa am aslu bu nekk six, mën nga am aslu bu nekk huit, mën nga am aslu bu nekk 12, mën nga am aslu bu nekk 24. 24 muy sept aslu. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Sept aslu. Deux day nekk aslu, trois day nekk aslu, quatre day nekk aslu, six day nekk aslu, huit, 12, 24.
Yooyu yëpp mën nañoo nekk aslu masala, ça dépend ci ni masala bi di tëree. Yii la ñuy tuddee al usul al muttafaq alayha, mooy yi nga xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, dëppoo nañ ci, kenn wuute wu ci. Waaye yi nga xam ne nag dañ cee wuute mooy aslu 18, muy c'est 18, aslu 18 ak aslu 36, 36, aslu 36. Ñaar yi moom ay aslu lañ, waaye dañ cee wuute parce que ñaar yi duñu ñëw lu dul ci buntub ixwa maal jadd. Te buntub ixwa maal jadd, boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Am ci ñoo xam ne gisuñu ne ñaar ñooñu war nañoo mën a daje ci masala. Ñi nga xam ne dañoo gis ne ñaar ñooñu mënuñoo daje ci masala, kon ñoom amuñu aslu bu ñu tuddee 18, amuñu aslu bu ñu tuddee 36. Waaye ñi nga xam ne gis nañu ne ixwa wal jadd, ay frère ak ay maam, war nañoo mën a dajaloo ci benn masala, kenn ku ne jël wàllam, ñoom ñoo indi aslu 18 ak aslu 36. Loolu mooy li njëkk loo xam ne war nañu koo xam, mooy yan ñoo war a mën a nekk ay aslu, mooy 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Ñu taxaw fii lële en attendant buñ ci, bu fekkee jàng nañu, ñu ngi yegsi ci baabul ixwa ma'al jadd, danañ ci def waxtaan yi nga xam ne moo ca aju. Kon juróom-ñaar yi ñoo mën a nekk ay aslu. Suñu comprendre loolu nag, mu des kañ la ñuy mën a nekk ay aslu, kañ la 2 di nekk aslu, wala kañ la 3 di nekk aslu, 4 noonu, 6 noonu, 8 noonu, 12 noonu, 24 noonu. Am na ay yoon yu ñu koy xamee, am na yoon yu ñu koy xamee, am na yoonu calcul, am na yoonu itam règlement, ab règle. Danañ jàng règle yi ba mu jeex, après ñu ñëw ci calcul bi insha allahu taala. Ñu jàng yoonu règle yi ak yoonu calcul bi. Yoonu règle yi, bu ñu jëlee aslu isnaani, muy 2, masala boo xam ne asloom 2 rek lay doon. Règle bi dafay wax ne kullu masalatin fiha nisf aw nisfaani fal aslu isnaan. Kullu masalatin fiha nisf aw nisfaani fal aslu isnaan. Bépp masala boo xam ne benn nisf rek moo fa nekk, te leen benn nisf ak albaaqi moo fa nekk, wala ñaari nisf, ñaari mocce nekk fa, aslu masala boobu isnaan la. Bu nit faatoon bàyyi bint, bint ak uxtu li ab, uxtu li ab, bu doon uxtu saqiiqa, lu mel nii rek miraas nañ ko ci semaine bële passé. Bu nit faatoo bàyyi bint, bint mocce la am, uxtu li ab jël albaaqi. Kon règle bi day daal di ñëw. Règle bi lan la wax? Daf ne bépp masala bu am benn nisfu rek ak albaaqi, aslu bi isnaani la. Kon fii aslu bi isnaani la. Nisfu bi ñaata la? Un, mocce bi un la, mu des lan? Un, mu daal di jeex. Loolu la règle bi wax. Bépp masala boo xam ne benn nisfu moo fa am ak albaaqi, aslu ba isnaani la. Kullu masalatin fiha nisfaani, wala masala boo xam ne ñaari nisfu moo fa am, encore fal aslu isnaani. Bu nit faatu woon bàyyi zawj, zawj ak uxtu shaqiqa, jëkkër ak sœur boo bokkal ndey ak baay, jëkkër ak sœur boo bokkal ndey ak baay. Jëkkër mocce la am, xam nañ li tax. Sœur bi nga bokkal ndey ak baay itam mocce la am. Kon ñaari nisfu moo fi am, ñaari mocce moo fi am. Kon aslu bi isnaani la, mocce bi un, mocce bi la nekk un. Loolu mooy règle bi nga xam ne moo wax ci lu jëm ci aslu isnaani. Kullu masalatin fiha nisf aw nisfaani fal aslu isnaan. Masala boo xam ne benn nisf rek la am ak baaqi, aslu ba isnaani la. Masala boo xam ne ñaari nisfu la am itam, aslu bi isnaani la. Loolu mooy règle bi nga xam ne moo jëm ci aslu isnaan. Ñu jàll ci aslu salaasa bi nga xam ne fi la ñuy taxawal suñu jotaayu tey insha allahu taala, ndax mbokk yi mën a seetantal masala yi nga xam ne jàll na, mën a indil seen bopp itam ay masala yoo xam ne imma nisfu imma isnaani lay doon, wala mu nekk salaasa. Aslu salaasa, aslu salaasa.
Masala boo xam ne salaasa la. Lan la règle bi di wax? Dafa wax ne kullu masalatin fiha sulus aw sulusaani aw huma maan fal aslu salaasa. Kullu masalatin fiha sulus aw sulusaani aw huma maan fal aslu salaasa. Bépp masala boo xam ne benn sulus la am ak albaaqi, muy un tiers ak albaaqi li des, wala mu am deux tiers ak albaaqi, wala mu am un tiers ak deux tiers, ñetti masala yooyu yëpp salaasa la ñuy doon. Ñetti masala yooyu yëpp salaasa la ñuy doon. Ñu indi misaal ci masala boo xam ne benn tiers moo ci nekk, benn sulus. Nit ku faatu bàyyi um ak ax li ab. Nit ku faatu bàyyi um ak ax li ab. Umm mi ngi am sulus, muy un tiers. Ax li ab am albaaqi, li des ci alal bi. Lan la règle bi waxoon? Bépp masala boo am benn un tiers, masala ba salaasa la. Kon masala bi salaasa la. Un tiers bi nekk un, li des nekk deux, li des nekk deux, mu jeex. Loolu mooy bépp masala boo xam ne benn un tiers moo fa nekk ak li des, masala boobu salaasa la. Wala bépp masala boo xam ne deux tiers moo fa nekk ak albaaqi, su boobaa masala boobu salaasa lay doon. Deux tiers ak albaaqi, boobaa masala ba salaasa lay doon. Nit bu faatu woon bàyyi bintaani, ñaari doomu jigéen ak am, ñaari doomu jigéen ak am. Ñaari doomu jigéen yi deux tiers la ñuy doon, amu albaaqi. Kon bépp masala boo xam ne benn deux tiers moo fa nekk, masala ba salaasa la. Deux tiers yi nekk deux, mu des un, am mu daal di koy doon, am mu daal di koy doon. Kon loolu mooy bépp masala boo xam ne deux tiers moo fa nekk ak li des, masala boobu salaasa lay doon. Bépp masala boo xam ne dafa boole un tiers ak deux tiers, ñoom ñaara fa nekk, un tiers ak deux tiers, masala boobu itam salaasa la. Nit ku faatu bàyyi isnayni uxtu li ab, isnayni uxtu li ab, ñaari sœur yoo bokkal baay ak ñaari sœur yoo bokkal ndey. Mën naa nekk ñaari sœur, mën naa nekk ñaari frère yoo bokkal ndey. Ñaari sœur yoo bokkal baay ak ñaari frère yoo bokkal ndey. Ñaari sœur yi deux tiers la ñuy doon, ñaari frères yi un tiers la ñuy doon, un tiers la ñuy doon. Kon masala bi boole na deux tiers ak un tiers. Su boobaa masala bi salaasa la. Deux tiers yi deux la, un tiers bi un la. Loolu mooy règle bi nga xam ne dafay àtte aslu salaasa, ni masala bu nekk salaasa. Bu dee benn sulus rek moo ci am, masala bi salaasa la. Bu dee ñaari sulus rek moo ci am, ñaari deux tiers rek moo ci am, masala bi salaasa la, muy trois. Bu dee dafa boole ñaar yi, deux tiers ak un tiers itam, masala bi trois la, muy deux ak un. Loolu mooy règle bi nga xam ne mooy àtte masalab salaasa. Kon noonu la ñu tàmbalee suñu bunt bi di at tasil. Xam le lan mooy tasil? Mooy wut benn chiffre bi gën a ndaw boo xam ne ñi war a doon ñëpp danañ ci jël seen wàll te du des. Waaw, danañ ci jël seen wàll te du damm, bila kasr. Ñu wax ne aslu yooyu du lu la neex rek def ko mu nekk aslu masala, waaye sept lañu. Deux mën na ko nekk, trois, quatre, six, huit, 12, 24. Yooyu ñooy nekk aslu masala. Nan lañ koy xamee? Ñu wax ne am na ñaari yoon. Am na yoon woo xam ne ay règle la, am yoon woo xam ne calcul la. Ñu tàmbalee jàng yoon wi nga xam ne ay règle la, ba jël aslu isnaan muy deux ak aslu salaasa. Kon mbokk yi, ku am question wala masala, mën na ko yónnee suñu numéro WhatsApp 77 534 77 29, ba ñu dajawaat ci beneen jataay, yeggale li nga xam ne mooy bunt bi ci.
Ci aslu yi nga xam ne moo des. Wallahu taala alam, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.